Asalaamaaleykum sama mbokku internet yi, man Papa Balla Gueye ma ñëwaat teewaat fii comme nu ma koy defee saa su nekk rek, suñu ko jot gi mayee ñu daal di ñëw jàkkaarloo ak yéen, di waxtaan ak yéen itam ci mbir yi nga xamante ne moom moo gën a am solo, lépp rek jëm ci mbir liñ naan sensibilisation, dellu di ñaax askan wi ci seen nekkin, seen taxawaay, seen jëfin itam ci li nga xam ne moom mooy doxal réew mi. Comme niñ ko doon waxee rek ci vidéo bi nga xam ne moom la ñu mujjee def, mu jëm ci wàllum sensibilisation par rapport ak comportement yu Sénégal yi, yu sénégalais yi sax laay wax, ndax tey jii moom la ñuy daal di waxtaanee. Comportement wu sénégalais yi mooy lan? Mooy défiance bi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku, gisaat ko tamit ci réseaux sociaux yi. Ba ñu gisee ne policiers yi, muy woy takku der yi, def nañu seen liggéey, waaye tam defaale ci loo xam ne xëy na bokk ci, muy dóor ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci askan wi, doon xëy na ñibbi, waaye nag ñu daal di dajeek ñoom, ñu leen dóor, di leen dóor ay ceinture ak ay cravache ak yu ni mel. Ñëpp gis ko, daal di koy naqarlu. Tey jii bu ñu demee gisaat leneen, muy lan? Taxawaayu askan wi. Kon war nañu cee daal di jóg wax ci, muy lan? Ni nga xam ne noonu la ñenn ci biir réew mi di doxalee. Wax nañ leen ne bu tërtatee ne ñëpp daal di dugg seeni biir kër, daal di toog toog lépp rek ngir daal di tënku ci dogalu kilifa yi, ngir daal di moytu lii di coronavirus bi, ñu daal di koy fexe nu ñu ko faagaagale ba mu daal di génn ci biir réew mi. Bu ñu gisee nag ñenn, moo xam ay ndaw wala ay magum jëmm, nekk ci mbedd mi, yor seeni ay baaful, taal ko, yokk musique bi, di fecc, di woy ak tooñ ñi nga xam ne ñooy takku der yi ci mbedd mi, loolu dafa doon loo xamante ne vraiment lu jara ñaawlu la. Ñëpp nag ñoo ci yem, ñoo ko gisandoo, ñëpp nag ñoo ko daal di ñaawlu. Kon nag nañu dellusiwaat di waxaat rek, ñaaxaat askan wi ne leen ñu moytu, parce que tooñ baaxul, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Ñu wax ko ñetti yoon. Lépp rek dafay tënku ci li nga xamante ne moom mooy li ñu bëgg, muy lan? Jële fi coronavirus bi. Kon nag nañu leen bàyyi yenn yi, parce que nit ku nekk ci liggéeyam nga di ko tooñ, di ko mettital, di ko wax yenn yi wala di ko def yenn yi ci mbedd guddi googu, te lépp ñoom li tax ñu génn mooy war ngeen besuwaat xel yi, besuwaat xalaat yi, moytu, moytu di tooñ dafa baax. Nit ki nag bu fekkee ne da nga am lenn looy woote, da nga ciy jiitu ñëpp. Tere nañ leen génn, bu leen génn, ngeen toog seeni biir kër. Damay delluwaat itam di wax ci ñi nga xamante ne ñooy suñu ay kilifa, suñu papa yi ak suñu yaay yi. Bu guddi jotatee, 8 heures bu jotee, nga jéem a sax xool ñan ñoo nekk ci biir kër gi. Ñu nekkul ci biir kër gi, nga woo leen téléphone s'il le faut, laaj leen fan la ñu nekk, fu ñu nekk. Bu ko defee sa xel mën a dal balaa tëdd. Kilifa noonu la war a def, balaa muy tëdd mu xool njabootam ci lu mu nekk wala ci fan la nekk. Kon jot na ñun ñëpp, ku ci nekk ak foo mënti nekk itam, nga daal di mën a wax ki nga dendal ne ko: ah, bu 8 heures jotatee wala avant 8 heures di jot, nga ñibbi sa kër. Kat fagaru moo gën faju. Ñëpp mettit lañu li nga xamante ne moom moo fi xewoon barki démb, muy policiers yi dóor ay nit yu naqarlu ko, ñun ñëpp a ko bokk naqarlu. Waaye itam ah, du yoon askan wi ñu ne leen bu leen génn, toog leen seeni biir kër, ndax li tax ñu def ko ñu ñëpp la. Ñenn ñi di défier ñi nga xamante ne ñooy takku der yi. Bu ñu gaañee kenn, ñëpp daal di jóg ne: ah waaw, lu tax ñu gaañ diw wala lu tax ñu def nangam? Te li koy waral mooy provocation. Provocation yi nañ leen ko bàyyi, toog leen seeni biir kër, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, ngeen mën a tëdd yow ci jàmm, dem xëy liggéey. Loolu moom moo gën a rafet. Lépp nag li ñu gis nii dafay wane ne ah, am na ci ñenn ñoo xamante ni ci askan wi, ah, kenn yaru leen, ndax magum jëmm dem ba majeur nekk ci mbedd mi yenn heure yi di def naka sudul noonu, ah, vraiment doy na waar daal. Kon nag ku ci am sa rakk, ku ci am sa mag, wala ku ci am sa mbokk moo xamante ne dafa nekk ci mbedd mi, wala nga gis ko muy def naka sudul noonu, nga jóg nga wax ci. Chef de quartier yi ñoo ngi fi, yenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite kuréelu politique yi ci koñ yi, ñoom itam war nañoo mën a jóg def ay sensibilisation. Sensibilisation bi muy jóg.
Fekk leen ci mbedd mi sax s'il le faut, daal di wax ak ñoom, woo leen ba ñu ñëw, nga wax ak ñoom ne leen: "Ah, dañ leen di ñaan ngeen dugg seeni biir kër, ndax loolu moom moo gën lii ngeen di def, amul benn njëriñ." Bu ñu fi gaañee nit, ah, ñëppay jóg rek daal di ne: "Ah waaw, police day wala gendarmerie def na nangam nangam nangam." Waaye est-ce que ñu ngi xalaat ne li waral loolu ñenn ci askan wi ñoom ñoo koy def? Parce que bu ñu leen nee bu leen def, ngeen ñëw def, lu la ci fekk itam yaa tooñ sa bopp. Génn ñu jàpp la, nga war a jàkkaarloog juge wala yu mel noonu, ñu tëj la 2 weer, da ngay yàq sa li nga xamante ne moom mooy sa casier judiciaire. Te amaana boo ko deful woon wala li ngay dem nekk ci mbedd mi noonu mënoon na laa jëriñ leneen, parce que tey jii ku sa casier judiciaire yàqu itam, ah, xëy na liggéey dina la të ak yeneen ak yeneen. Kon nag delloosiwaat leen xel yi, yéen askan wi ñëpp laay waxal, bàyyiwuma kenn, mag, ndaw ak yenn ci suñu ay kilifa yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi. Te it damay dellu di ñaan ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi, nga xam ne ñoom ñëpp askan wi ñoom la ñu déggal itam ci benn fànn, ngir ñu daal di génn itam waxaat, parce que wax du doy, sensibilisation du doy. Saa su nekk bu ñu ko mënee dañuy génn toog jàkkaarloog askan wi wax. Bu kenn toggati di seetaan mbir yi di am ñëpp ne tekk. Tant que mbir mu ngi am te kenn waxu ci rek, ah, dafay gën a law. Bu gënee law itam ñun ñoo ciy gaañu. Tey ji ku ñu téye sa doom police, ah, di nga xëy fu nekk nga dugg fa di woote wàllu, naan: "Ah waa, nañ ma dimbali ñu bàyyi sama doom ji, ndax moom rek laa am, ndax mooy ki nga xam ne moom may dimbali ca kër ga. Moom buñ ko tëjee dinaa yàqu, dinaa nangam, dinaa nangam." Kon nag bu ngeen demee ba xam lu mel nii, war ngeen a mën a woo seeni doom, dellu leen ñaax, dellu leen yar itam, wax leen lan mooy li nga xamante ne mooy li baax, li bon it ngeen bàyyi ko. Démission la ñuy gis ci parents yenn yi. Kon nag nañu daal di delluwaat fexe lépp li nga xamante ne moom mooy taaru réew mi muy Sénégal, li ñu gën a xam ci teraanga, yar, yiiw, ah, ñu dellu yaraat ci suñu ay doom, suñuy ay njaboot. Li ñuy gis bu gënee continuer, ah, musiba rek la ñuy jëral, parce que dina dem ba nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy woy takku der yi, kenn du leen respecté, kenn du leen jox cër, te su boobaa dina nekk loo xamante ne vraiment luy doy waar lay doon. Kon nag maa ngi delluwaat rek di leen wax ne lii ñu def wala lii kilifa yi di def ngir kaaraange askan wi la. Moytu leen di génn yenn heure yi, ngeen di teel a ñibbi, ngeen di waajal seen bopp ci lépp lu nga xamante ne moom ngeen di def, lépp li nga xamante ne soxla ngeen ko, ngeen teel cee jóg dem lijjanti ji ko balaa 20 heures ngeen mën a ñibbi seeni kër, ndax kat loolu jàmm dong lañ ci gis. Nga génn ci mbedd mi di wut loo xamante ni xëy na doo ko jëriñoo lu yàgg, ñu dóor la gaañ la, amul njëriñ. Kon nag seen mbokk Papa Balla Gueye moo doon ñëw rek di ñaaxaat, di leen dolli xel, di leen dolli xalaat ci naka la ñu war a mën a def ngir fexe Sénégal ñëpp nekk ci jàmm, ñu daal di xeex coronavirus bi mu génn réew mi, ñu daal di nekkaat ci jàmm, mën a doxaat comme na nga xam ne noonu lañ ko doon doxee, mën a am suñu koom-koom, mën a jàppale suñu njaboot, mën a it daal di wéyal suñu liggéey comme nu mu waree. Kon li moo nekkoon bataaxal bi ma leen indiloon tey, di leen wax jaajëf, ngeen yendu jàmm, di leen joxaat dig daje ci yeneen jotaay xibaar. Jërë ngeen jëf.